ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Waaw, dama kontaan, di kontaan si Jasmine Black, suma jigéen, suma xarit. Ma déplacé wu ba Pikine, ñëpp gis nañu événement bi. Yuuxu naa ko ci làmb yi, yuuxu naa ko ci plateau yi, yuuxu naa ko fépp. Te bu soobee Yàlla, man maay ayewaat, man maay ayewaat fee ci arène nationale. Bu soobee Yàlla, Jasmine Black dina xam ni kenn du Pape Sarr. Mais li mu def nii dafa rëy. Wax dëgg Yàlla, jël lépp, xam nga, jël jagleel ko, jël alalam, jël léppam, comprendre nga, lépp lu jëm ci bés bi mu def ko. Xam nga, yow soo xoolee amut, defutuma dara. Gis nga événement Pikine yi, dewuma ci fenn. Eumeu Sène dem na fi ba Ziguinchor, demuma. Dégg nga, événement Pikine yëpp bougé wu ma fii ndax événement wu Jasmine bi. Luñ ci wax ma defar baas yi, dem indi waa Tampico, surtout Katrina. Moom it lépp lu fi waay naan Katrina la. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy gërëm bu baax ak doomu ndeyam Sidi. Waaw, Sidi mu ngi nii, moom it maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm Ousseynou, moom it taxaw, Ousseynou Ndiaye ak yéen ñi presse bi, yéen ñu ngi leen di gërëm bu baax parce que def ngeen ci lu jéggi dayoo daal. Waaw, may wax daal, xam nga, na Sénégalais yëpp dem abonné ji si chaîne Jasmine Black TV. Waaw, nañ ko dem, nañ dem abonné, jàppale jigéen boobu parce que jigéen ju mën góor la, doomu Tëngéej la. Xam nga, tey na ko waa Tëngéej gestu, gën ko dooleel. Man de, wax dëgg Yàlla, man góor laa te du ma jàpp rek bàyyi. Yow xam nga loolu ci man. Te billaay, Jasmine dina xam ne jàpp naa ko.
Mais dama gis événement bi depuis mu taxee ba léegi, Pape amatul jàmm ak salaam. Chaque jour rek yaa ngi koy wax fu ne. Lan la sa diggante ak Jasmine?
Non, ñëpp xam nañ loolu, ñëpp xam nañ ni man tey bu ma laalee benn affaire, xëy na damaa dëkkul fii moo tax. Mais bi ma bis ma ayee, man bi ma ayee, Jasmine dina xam ne man aye naa. Te dama koy ñaanal parce que wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit kuy sonn ci doomu aadama yi. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yéen tamit di leen gërëm bu baax ak gaa yi mu nekkal yëpp. Maa ngi leen di gërëm bu baax, ñoom it ñu baax lañu. Xam nga, accueillir nañ ma, teral ma, ñu lekk lekk bu neex. Wax dëgg Yàlla, añ añ ba suur. Wallaay, jàppale ñu bu baax a baax a baax. Waaw.
Am na loolu, am na sens, mais am na solo. Mais à part may jóge ci loolu tamit, actualité bi fan yi, gis nga li nga xam te ne xew na ci médical bi am ci diggante Reug Reug ak Boy Niang, noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga, tey nit du blessé ne dafa blessé, ñun dañ ko koy nangul quoi. Xam nga, sportif day blessé, mais problème mooy coow li lépp li ñu si jaaxal, médical boobu ngay dem di sécurité Sadio Mané Dubaï. Man loolu rek moo ci xaw a tey sama xel quoi. Waaw, tamit loolu na si gars yi xoolaat bu baax a baax a baax. Xam naa ni dafa ju wala mu nekk tamit, xam nga, Pièce. Man loolu laa ko jàpp. Man dama jàpp ne dara jotul Reug Reug.
Pour Boy Niang bàyyee ko mu nekk.
Pour voilà, loolu laa man loolu laa jàpp. Mais man jàpp ma ni lii ay affaire médicale am na si quoi.
Ok, ah mais ñoom nee dugal nañ médical.
Non, dugalaguñ ko parce que Reug Reug ñëwagul.
Ñoom nee dugal nañ, mais biñ dugal dañ ko def ci anglais, ñu war ko traduire ci français, mais mbëri faaw
mu Reug Reug ñëw, médecin wu CNG gis ko, vérifier ko ba mu baax. Loolu mooy dugal médical. Mais tey Reug Reug ñëwagul, médecin wu CNG xoolagu ko. Mais daal li may wax daal, man képp ku fi dugal médical, ah na la CNG xoolaat bu baax a baax. Bañuñu ko nag, dàquñu ko, parce que ñëpp ay dugal médical daal.
Mais noo gisee combat boobu? Coow li bari na de.
Ndam rek, parce que tey ñëpp xam nañ tey ñun ay Pikinois lañu, te ñu ngi ñaan tey Boy Niang mu ngi ci rukkam. Gisoo ko, mu ngi nekk ci rukkam, nekk ci staff boo xamante ne mun naa la ne bokk na si ñu gën staff biir Pikine. Waaw, tey Tafa Kanji rek, waxuma Kanji, mais Moustapha Kanji rek, waxuma laa Kanji, sol seen plaque si jiital yóbbu Boy Niang, ah beneen affaire la. Ñu ngi ciy wax waa Pikine nii ñu continuer nañ ko si jàpp, ñu booloo nekk benn, ndam lépp ñëw si jàmm ak salaam.
Mais tey combat boobu, ñaan ñu ko Yàlla, tey bu fekkee médical dafa am, mu am blessure, est-ce que amul lu mën a yàq ci carrière Boy Niang wala mu yeexal ko?
Non, munu si yàq dara, munu si yàq dara. Voilà, munu si yàq dara, parce que tamit Reug Reug wax tamit, wax dëgg Yàlla, njëkkeewu ko, Boy Niang moo ko njëkkee woon. Xam naa ne lii affaire fayantoo la, mais lii luubal affaire bi ak li teey xelu nit ñi mooy sécurité bi mu doon sécurité Sadio Mané.
Mais Sadio Mané nag doomu Sénégal la.
Waaw, mais yow yaa ngi blessé ci ñaari mbagg. Loolu la ñu wax, mais ngay buuxante ak ay nit, ay ponkal.
Ba pare ñu la teg loxo ci mbagg.
Waaw, di la xëcc. Loolu ñun moo ñu si jaaxal daal.
Ok, moo leen jaaxal. Mais à part loolu tamit, Ama Baldé déggoon nañu fi coow bu nga xam te am na ci loo ñu si mën a indi ay leeral.
Waaw, xam nga tey ñun ak waa police Pikine, non, ñun ay frère lañu. Ama Baldé ñëpp xam nañ ñu doful dofaanul. Li may wax mooy presse bi, ñoom ñëpp ñu ngi woo daat seen wax demeewul noonu. Wax dëgg Yàlla, man li ma leen di wax mooy tey événement yu mel nii bu amatee, non, nañu jubali ak seen caméra ak seen micro ba ci kër ndey mbill gi, ñu wax ba mu leer. Ama Baldé bi affaire bi amee, génnaan na romb policiers yi. Jour boobu passeport am la doon jël pour tukki. Bi mu jëlee passeport am di dem tukki, ñu naan dañ koy recherché yu kenn xamul. Nañu bàyyi li ñuy def.
Gars yi Ama Baldé dafa daw kon yow.
Non, dafa ne leen nañu dem indi ji kayit bu fu mun a génnee booy bi. Loolu kese la. Man ci liñ ma expliqué, ci li ma dégg tamit, xam nga lu ma fekkewul. Kumba Balde moo ma wax. Kumba Balde wax na, ñëpp dégg ko. Ama Baldé nit ku baax la, nañ ko ñaanal. Te moo policiers yi ñoo for, ñun ñoo dëkk, ñun ak police Pikine. Man wax dëgg Yàlla, soxla bu ma am police ñu fajal ma ko. Damay ñëw ñu jàpp sama benn booy, ma wax rek ñu bàyyi. Kon tamit xam nga nañu bàyyi li ñuy def. Ama Baldé nañ ko ñaanal, ñu xool ci li mu jógee saa di ko yéene yu mel nii. Loolu laa leen wax, nañ ko ñaanal daal, bàyyi yii.
Mais tey ni coow li amee, xew-xew bi am, Ama Baldé mu tombé mu war a voyage dem, est-ce que tey après du jur beneen problème ci moom wala?
Non, du jur benn problème. Non, du jur. Ñun man yaakaaroon, parce que tey accident bi, man suma xarit la. Dégg nga, xam nga tey dóor nañ ko ay cours, ñu ngi wax noonu damm nañu loxoom, te man ma gis ko dara jotu ko. Yaa ngi may dégg? Est-ce que xam nga xëy na buuxante la, dem leen, doo fi dugg, dinaa fi dugg. Loolu laa man, loolu laa jàpp, loolu rek laa jàpp. Mais Ama Baldé wallahi du jëkkati loxoom di dóor policier. Dégg nga, bu ko defee tamit dina ma bett, mais man xam naa ne du ko def. Te ki mu jotel tamit man sama nit la. Ki mu doon buuxante ak noonu, parce que tamit mooy kilifa kër gi. Lu mu tuuti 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 kilifa la. Wax dëgg Yàlla. Loolu la quoi, ñu xam ne ñun ñëpp ñun ñoo for quoi. May ñaanal tamit sama ñaari rakk yi. Tamit muy Ada Fass ak Talfa. Waaw, Talfa Junior. Di leen ñaanal Yàlla na leen nañu muñ, Yàlla na leen Yàlla génnee fee ñu nekk. Waaw, di wax tamit nit ñi nañuy seede ay nit. Madame Naar mënul dawal scooter.
Waaw waaw.
Surtout suñu jigéen boobu, suñu rakk boobu, wallahi nit ku baax la. Bu Prince bëriwul doo ko gis muy def affaire yi. Prince rek mooy am combat, bu si paree jeex na. Nit ku baax la, ñu ngi koy ñaanal, di ko masaw, di masaw Pikine yëpp. Xam nga, wax dëgg Yàlla, lii dal suñu kaw daal xamuñu lan la quoi, mais maa ngi ñaan daal lii daal Yàlla na fi yem daal.
Pokola Baldé mi ngi préparé, ñu ngi dégg ñu ne dafa am blessure, dugal médical, loolu ñu ci mën a wax.
Man dama ko waxoon, yàgg naa ko wax, Pikine laa la wax nii, désormais mbër bu sa wee di metti, demal nga dugal médical ba nga wër doog a bëre.
Kon ànd nga ci yow.
Non, man dama see ànd. Bu nekkee am na lu ko dal, li ñu daloon ci Ama Baldé wala yeneen mbër dem di bëri ji ak ay blessure ba am li la si dal, ñun duñ ko nangu. Pokola Baldé laa wax, bu nekkee am na lu ko xoos, na dem dugal médical, yoon may na ko loolu, mu dem faju ji ba wër ñëw bëre. Gisante nañu tey.
Sant ngeen.
Waaw, tey la ñu gisante man ak moom.
Loo gis si moom?
Mu dem, non, dafa demoon hôpital la demoon.
Ah ok.
Dégg nga? Te loolu dama koy dëggal. Daa warul. Na dem faju ji ba pare doog a ñëw bëre. Voilà.
Noo gis état bu Balla Gaye fi ñu koy jeexale?
Non, fi mu toll nii, macha Allah. Ñoom ñaar ñëpp, gisaguma tamit Siteu. Mais Balla Gaye moom, macha Allah. Liggéey na moom. Mais gisaguma nag yalbin bi. Waaw, combat bu doy waar ak noonu. Dégg naa ku génn saako yi dañ lay dagg 3 millions.
Loolu la Aziz Ndiaye waxoon.
Waaw, Aziz day décoller quoi.
Aziz nante la de.
Aziz day décoller de, génn saako du fa am de. Loolu lépp luy xew ci digg géew bi lay xewee.
Ci lay xewee.
Voilà.
Mais Balla Gaye am na lu ko war ci Siteu wala?
Ah.
Am na loo koy tiital ci Siteu wala?
Si, bu baax a baax. Fii Siteu jaar ak Modou Lo nii, amuma lu may tiital Balla Gaye ci Siteu. Siteu daa am lu mu def yóbbu Modou Lo ardo li si carrière Modou Lo. Kenn musu ko def nii, bëreloo ko nii ba mu xoox. Ah, ñu naan daan na koog daanul. Waaw, kon Balla Gaye dafa am combat de. Parce que tey koo jël avance am rek am nga combat. Waaw, mais tamit Siteu, boo buggee daan Balla Gaye, non, da nga koy jox cër. Respecté ko de. Wallaay.
Boo ko respecté wul doo ko.
Day doon malaaka ci digg géew de. Day yóbbu ruu de.
Day yóbbu ruu. Kontaan naa ci yow.
Ok.
Maa ngi lay siyaar.
Ça va, lépp Ñu ngi sant Yàlla bu wér.
Maa ngi ci jàmm. Gala bi neex nga ko jàngate?
Waaw, neex na, neex na de.
Pape Sarr kaay, Pape Sarr. Ñu gis tey kenn ko nga xam te ne bi international la woon, suñ borom jël ko, mais mu def lu rëy ci li nga xam te mooy ci histoire Sénégal, muy Pape Bouba Diop. Tey ñu woote match de gala, ñëpp tey ngeen bàyyi seen liggéey yëpp ànd ak moom tey ci li nga xam mooy ci hommage bi.
Waaw, loolu moom xam nga lu rafet la quoi, seen yoon la. Képp kuy footballeur moom nekkoon Sénégal, boo déggee da nga war a ñëw quoi, xam nga, ndax moom jëmm ji fi nekkoon. So loolu moo wax du ragal. Man vraiment maa ngi woon di liggéey, maa ngi woon parking ba. Ousmane Doye ma woo appel vidéo rek, ne ma foo nekk, fekk man plané naa affaire, waxoon nañ ma ko nag. Laa daw ñëw, ah, parce que waaw, même bu dee 10 minutes sax moo gën a nice quoi. Waaw, noonu.
Bi nga ñëwee fekk tey ak say morom international ñu nekk ci ànd ak ci bis bi.
Waaw, plaisir la rek, ñoom ñëpp sama grand lañ, xamante nañ bu baax, parce que démb ñoo doon football doon Dakar Sacré-Cœur. So li dundal gox la, li dundal réew mi la tamit, xam nga. Waaw, football ba retraité moom, ñun ñu nekk ci football, ñun tam suba dañuy retraité, ñeneen ñëw. So bu ñu la invité, ni leen di invité nga ñëw, noonu nga leen di invité tamit ñu mën a ñëw. So sotti si ak def si rek, ñun ñëpp ñoo far quoi, waaw.
Mais looy ñaax ndaw ñi?
Waaw, dara, jàpp rek, gën a góorgóorlu, xam ne tamit Yàlla moom day maye ci tolloowul. Waaw, ku nekk moom ala kulli Yàlla fa munti nekk moom sa wërsëg dina la fa fekk quoi. Dañuy juwal rek te gëm Yàlla, gëm Yàlla nag dégg ko dafa yomb, mais waaw, jëfee ko moo jafe quoi. Maanaam nangu li Yàlla dogal. Waaw, te boo ko defee rek en tant que moom Yàlla vie moom lu nekk xaj na si quoi, si àdduna si, waaw.
Ñu gis suñu benn jigéen, muy jigéen ju mën góor, muy Jasmine Balak, ñu gis mu def si participation bu am solo ci gala bi.
Waaw, di ko rafetlu, def naa moom moo contacté woon sax femme boobu. Waaw, def naa ay, je pense ay 2 weer. Waaw, moom bindoon wax ma ko. Bon, ne ma comme gala bi ñun def chaque année, ndax di nga participer? Ma ne ko waaw, incha Allah su ma fekkee dinaa ñëw. So mu nekk affaire bu nice, acte bu nice, parce que lii day defar rek quoi. So ko ñaanal mu jàmm si moom, fan ci koom mu gudd fan, chaque année di ko tal pour ñu koy defaat quoi. Waaw.
À part loolu, Mbaye Diagne fu mu toll?
Waaw, maa ngi nii vacances ah. Waaw, yàgguñ fi, 5 fan rek lañ fi def. Waaw, so ñu ngi nii ak am di jàmm yi. Ñu koy waxee rek, yenn saa yi nga nekk sa bopp, yenn saa yi nga nekk sa famille, yenn saa yi comme nii. Mënut a ñàkk ñi nga xamante ne tey mu deeree bëgg nañ gis li gars yi ñëw fi partager plaisir bi ak ñoom. So moo tax tey moo waral ñu ñëw fi quoi.
Sa diggante ak peuple sénégalais bi ba dañuy am si yow cofeel, bu ñu la gisee rek duñu ànd seen sago, lan la?
Waaw, man loolu di sant Yàlla rek, xam nga rek, xam nga nit moom Sénégal kenn moomul kenn, kenn moomul kenn. Ko may jàmm rek mu may la jàmm, tamit koo faale rek mu faale la quoi, xam nga. So man moom ni ngi wax rek, am nit ñi moo gën quoi si àddina ak foo munti dee, parce que tey suba boo génnee àddina nit yi lay yóbbu quoi. So soxla nañ mbooloo yi chaque fois. Waaw, di bëggee ñëpp, ah, di ziar ñëpp, di nuyu waa Tëngéej yëpp, ñaan Yàlla jàmm ñëwaat fi football ay yeneen match, ah.
Jaa ngeen jëf.
Léegi kii taxaw nag mooy sa première fan mi Pape Sarr bu Pikine.
Waa, dëgg la, dëgg, dama koy gis yenn saa yi si net bi quoi. Waaw, dama koy gis yenn saa yi si net bi. Suñu grand la waa kon ba xam nga on est ensemble quoi. Waaw, Pikine, Tëngéej, HLM, Médina, lépp xam nga benn la quoi. Lépp town la, lépp Sénégal la, si biir la yem quoi, xam nga. Waaw, na ñëpp am jàmm rek, c'est ça le plus important quoi.
Maa ngi lay ñaanal man Pape Sarr.
Yaa ngeen jëf waay.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.